Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ca yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mi di ab ndawam di yonentam, noo ngi baal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal sunu diggante ak moom te jaar sunu diggante ak sunuy moroomi jaam, ba toppante bi muy wax ni boo léegi balaa kenn dugg aljanna dana delloo mbokkum jaamam, moo xam ab jullit la wala ab yéefar, àq yi doxoon digganteem ak moom ci ay ñaggi-ñaggi xol. Àq yooyu nag, Yàlla noonu Yàlla teqaleeg moom fii ba suñu dugg aljanna ba ñu am benn sort bu suñu boroom di gàll ci kaw suñu loos. Di dénk sama bopp ak mbokki jullit yépp nu teg suñu tànk ca yoonu siraatal mustaqim wi nga xam ne moom la Yàlla tegtaloon ay yonenteem, ki fi jiitoon ba ki mu joone ñëw, muy seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Te yoon woowa jëm ci dëkk bu Yàlla fonk, muy dëkk bu ragal Yàlla. Yàlla waxoon ne ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen, inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal, amin. Mbokk yi, tomb bi ñu fas yéenee fàttalente tey benn tomb la boo xam ne xew-xew jamono la. Xew-xew jamono nag bu dikkee, faw waa jamono ña am xel tey xalaat war nañoo taxaw def setantal, jàpp xel bu baax a baax loola di xew ci jamono ba du leen yóbbaale. Tomb bi ñu fas yéenee fàttalante nag dana war ci képp koo xam ne ab jullit la te bëgg lu baax, jëm ci yoon wu baax, mu taxaw seetlu setantal. Li may wax nag dama koy njëkk a tàmbalee ci sama bopp door a dem. Tomb bi may waxtaanee nag mooy ak sëriñ ci jamono yi ñu nekk, ndax dañoo gis ne ku jóg rek ne ab sëriñ laa, waaye ñu bari itam di mbubboo Cheikhul Xadim, di def ci biir mbubboo googu ñuy mbubboo Cheikhul Xadim di ci wax lu leen neex wala ñu ciy jëf lu leen neex. Ñenn ñi itam di mbubboo ñeneen di def lu leen neex. Tomb boobu nag ci lañ bëgg a fàttalante, ndax ab jullit bu doxee ay jéego tenkam lu xaw a sori war naa taxaw xalaat lim bàyyi ci ginnaawam, xam baax na wala rafet na. Bu baaxee mu gën a góorgóorlu, bu baaxut mu jéem a wàññiku defaraat ko te fas yéene li ci kanam mu baax, wala bu mënta wàññiku di ko defaraat mu fas yéene li ci kanamam lépp baax. Tomb boobu di sëriñ nag damay wax ne lii ñuy bëgg a wax nekkul loo xam ne dañ ciy làqatu, déedéet, ndax li ñu wax génnut Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Seexul Xadim nee na, génn ko, kon amul luñ ci làqatu. Waaye tam bu dee ak taalibe kenn duñ nangu kenn ëppali ñu ko taalibe Seexul Xadim. Waaye bu dee ganeen wàll ga tam suñ boroom kenn ku ne am na cër bu mu la ci jox. Mbokk yi, li may njëkk a wax ak sëriñ dafa am melokaan yu Cheikhul Xadim waxoon ne moom la war a mel. Fekk ne jiitu na Yàlla wax ne melokaan bii la nit war a mel, waaye bi ko Yàlla waxee ba noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feddali ko, Cheikhul Xadim ñëw jàngalaatal ñu ko. Waaye mbokk yi, suñ gisee suñ jamono jii ñi wooye ay sëriñ, daanaka am na lu Cheikhul Xadim waxoon ca Masalikul Jinaan ne moom lañ doon. Waaye bu ñu xoolee jamono ji sëriñ si ci ëpp ay fiirkat lañ. Dinaa ko def teqantal nag. Ba ci njëkk, Cheikhul Xadim dafa waxoon: awalu waajibin ala almuridi taxsilu saadihi min altawxidi qabla istiqaalihi bil infiraadi bi sikri waxdahu wa bil jihaad. Muy am murid bi lii doon njëlbéen lu mu war a def, muy mu sàkku ab yóbbal bu rëy ci wàllum tawxiid, muy wéetal Yàlla, balaa muy nekk ci soxlay jamono kenn ku ne xam na ko. Bu boobaa wala mu dem sax ba far di beru ci ab ruqam, nit ñi di ko fekk di siyaaree ka joxe addiya yi ci aju. Bala muy def yooyu benn na xam tawxiid, waaye itam xam bu baax fiq, xam tasawuf, ba Amu ci dara loo xam dana ko ciy riir, waaye la ko ciy riir lu sew lay doon. Waaye mbokk yi, jamono jii nga xam ne ci lañ toll, ñi ëpp ci suñuy sëriñ jàngatuñ, ndax koo xam ne dañ ko yóbbu daara mu jàng alxuraan, xëy na mokkal na ko, xëy na mokkalu ko, wala ñu yóbbu ko daara mu të ay waajuram bu jógee fa daw, mu jógee fa ñu yóbbu ko ci daara alxuraan, ñu yóbbu ko ci daara xam-xam, mu war a sàkku xam-xam. Waxtu wa muy sàkku xam-xam, xam-xam ñuru ko, waaye yittee jamono ko ñoroon, yum def ci poosam wala lum ŋàbb ci ay yoxoom, ba tëlute jàng xam-xam mu wér, ba soxla yi gann ko, wala soxla yi sax gënnuñ ko, soxla yi doomu aadama, soxla yi adduna bi, mu commencé beru ci barabam di woote. Mbokk yi, taxaw seetlu, nit mënta joxe loo xam ne amu ko, waaye heure boo xamee ne bëgg naa joxe loo xam ne amu ko, faw yenn nekk ca di wax la ca ginnaaw dëkk booba wala mu jege dëkk booba. Waaye mbokk yi, la ci njëkk la Seexul Xadim waxi Seexul Xadim rek laa leen di wax, waaye Yàlla waxoon na ne atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Ñenn ci sëriñ si danañ gis ñu nekk ci barab suba ngoon guddi ak bëccëg, mbooloo mu takkoo takku wër leen, ñuy wax jaamu leen Yàlla suba ak ngoon guddi ak bëccëg, di wax bàyyi leen tere Yàlla yi suba ak ngoon guddi ak bëccëg, te ci seen làmm Yàlla yam. Ñooñu nag Alxuraan waxoon ne ndax di ngeen di digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, ba noppi yéen ngeen fàtte seen bopp, ndax du ngeen xel waay. Mbokk yi, taxaw seetlu, mu ñëwaat ci beneen bi ci des. Seexul Xadim waxoon na ne ca Masalik: isbaana jaxran annama suyuqu hada zamani julluhum fuquuq. Loolu yi moom waxi Seexul Xadim la ju wér. Waxoon na ne sëriñ si jamono si ñi ci ëpp ay fiirkat lañ. Fiirkat nag mooy loo xam ne mooy koo xam ne poosam ak waa këram ak biiram moo ko yitteel, waaye ngir nit ñi jariñ yitteelu ko. Waaye Seexul Xadim tam waxoon na ne ñoo ñi ngay ngeen di gis léeg-léeg walam yu mayis bayna fardin wa sunan wa yajsibul wara li mujibil fitan wa yadaci alkamala wal wilaya yadaxa al wara bi kasrati riwaaya. Da nga leen di gis ñoom ñoo ñii di woote woo ay sëriñ, ñi ëpp ci ñoom xàmmewuñ farata ak sunna, xàmmewuñ mandub, xàmmewuñ mustahabaat, xamuñ ci dara, ba pare mbooloo yu wër leen. Waaye tam foo leen fekk wa yadaci alkamala wal wilaya yadxal wara bi kasrati riwaaya. Foo leen fekk ñi woote woo ak wilaaya di wax ak ñoom dañoo jege Yàlla, dañoo sës dikk ci Yàlla, te kat lépp amul dara loo xam ne luñ ci mën a tënk la lu dut ay nettali, jëli naa ci nangam, jëli naa ci nangam, wax ma nangam ak i nangam. Loolu yurut ak sëriñ. Sëriñ ab sëriñ day jàng ba dañu réer. Te mbokk yi, ñoo ñii seen biir am na ci ñoo xam ne boo taggee benn sëriñ ci seen kanam kurut ñoom ñu mer. Loolu tam jikkoy rëy la, lu mat a jàpp xel la. Waaye heure boo xamee ne tudd nga kaneen ci seen kanam di ko béccingal, di ko wax lu bon, ñu ree daal di kontaan lool ngir la nga xam yaa ngi koy wax moroomum sëriñam wala moroomum ku mën a doon. Waaye mbokk yi, li nga xam ne moo xew ci jamono ji ci wàllum sëriñ si, taxaw seetlu. Li may wax nag dama koy wax, dama ko war a wax, ndax bu dee ci sëriñ si la kenn gënu ma caa bokk, bu dee ci taalibe itam kenn du ma ci génnee. Waaye ma wax ne Seex Xaadim waxoon na ne wa baaduhum taraahu saa taamumi mutawajjiha raxsi maa talazumi. Muy foo leen gis léeg-léeg ñenn ñi dañuy jël ay kaala yu weex wala kaala gu mën a doon, jël ko muur ko ci seen bopp ya, ànd ak yuur bopp ya di sëgg-sëgglu ngir lan? Tasubbuhan bi ru'usaai saalihiina man hammuhum ridal jalili kulla xiin wa yaskuru llaha kasiran billisaan wa qalbuhu adnasu min kulli janaan wa yushiru suhda walam yaxsid bi si waxtinaasi lmaali faltantabih. Mbokk yi, Seexul Xadim gini nañu ni ñenn ci sëriñ si danañ leen gis ñu doon ñoo xam ne comme ni ma waxoon ci ginnaaw di nuru nurulu gaa yu baax ya sàmmonteeg seen diine te fekk ne jegewuñ ko. Waaye itam foo leen fekk ñu yori kurus di wax astaghfirullah wala subhanallah te fekk ne seen xol ya mu nga tilim, moo gën a tilim yére bu ñuul. Ñuy feeñal ak dëddu ne ñoom dañoo dëddu Yàlla te fekk ne loolu ñu naan dañoo dëddu jubluwuñ lu dul jël alal nit ñi. Mbokk yi, ñu taxawaat seetlu. Seexul Xadim waxoon na ne wa yadda'i ba'du suyuqi annahu la ya'kulu sarxa wa yuxfi shahna tasabuhan biman yujahiduuna nufusuhum wallahu yaxsiduuna wa annahu law jaaha wa nuqaala xaaliyatun la raamaha utluk xaala. Ñenn ci sëriñ si buñ toogee ci mbooloo nga indi leen pom wala ak ganaar gu baax wala nga indi leen loo xam ne daal bakkane la lool, boo nee bismillah sëriñ mu ne baax na baax na baax na baax na baax na, di wane ne moom du lekk xeetu meññetif yooyu, di wane ne moom daa dëdd àdduna. Te Cheikhul Xadim nee na woon ay bu wéetoon ba nekk ci ruq ba jàpp benn pom sallaaw de dana ko xamp xampin bu am solo. Wéet gëm wéet rek nekk gëm nekk ci biir mbooloo ma rek moo tax mënta jëfandikoo pom booba wala loolu ñu ko jox. Waaye mbokk yi, ñenn ci ñoom wa baaduhum taraahu samtinaahi min nasr niswaani saaqinaahi tasabuhan bil ulamaai al awraxiin al aamiliin al qaasiin al acdaliin wa annahu lawlaa uyuunu nnaasi la raamahunna bi sinan aw faasi. Mbokk yi, ñenn ci sëriñ soos yi foo leen gis buñ jëlee seen kaal ya teg ko ci seen kaw bopp ya, buñ demee ci mbooloo moo xam ne ay jigéen a fa nekk ak i góor, ñu yuuru seen doq ya ca suuf wax ne ñoom duñ xool jigéen ña. Waaye ay buñ wéetoon ay jigéen ña, buñ xamee sax ñu njaaloog ñoom ñu sàkku leen far. Kon yii ma wax nii doon loo xam ne yuñ sos la, waaye xew-xew jamono la boo xam ne ku am bët di xool te xalaat danga ko gis mu ne xus xusiiral ci biir jamono ji. Ñenn ñi des nag ñi gën a ëppal mooy ñi nga xam ne wa yadai baadu lwusula taarika ibadatan xata yasira xaalika wa qarrahum fi suuka fi saaka suu lfahmi wa danasu lxijaabi xayri lilmi wa fassaru lafsa alyaqini bilyaqin fi aaxiri xijri bila mawtin yain. Muy ñenn ci ñoom dañu woote ne ñoom dañoo yegg ci Yàlla sa srik ba dootuñ jaamu Yàlla. Boo waxee ñu ne am nañ darajatu tamkin wala am nañ darajatul fana wala darajatul yaqin wala am nañ maxaamal xutbu wala xawsu boo dootuñ jaamu Yàlla, lu leen neex def te Yàlla topp leen dara, déedéet. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa nee na wa qarrahum fi saaka suul fahmi wa danasul xijaabi xayri ilmi. Ñoo ñi di wax loolu dañoo desee dégg waaye dañoo desee am xam-xam. Kon mbokk yi, ñii nga xam ne ñooy jëfandikoo comme nii ma wax duñ ay sëriñ. Ab sëriñ day jàng ba dañu réer, waaye la Yàlla waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ca, waaye lépp loo xam ne Yàlla tere woon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi ko. Mbokk yi, mu ñëwaat taxaw seetlu mbooloo mu bari ak kër yu rafet ak oto yu bari du tax mukk nit ki doon ab sëriñ, déedéet. Mbokk yi, tubaab yi ñooñu ëppale ay oto, ñooñu ëppale ay kër, ñooñu ëppale alal fopp. Ndax ay jullit lañ sax bay doon murit? Ndax ay murit lañ sax, ay jullit lañ sax bay doon ab sëriñ? Kon taxaw seetlu. Waaye mbokk yi, mu ñëwaat dellu ci ginnaaw sëriñ bi nga xam ne ay taalibe dañoo jébbalu ci yow, benn sa benn bakkanu bopp bi doom day la sëkk, nga xam ne li nga war a xëntiwoo ak moom ci jaamu Yàlla ak sellal ko ci ay ayib defagoo ci dara. Sa bakkanu benn bopp bi rek dafa taq rip ay yeneen bakkan yoo xam ne yu set lañ sax, boo moytul ñëw la gën a set, ñëw ne la jébbal naa la suñ bopp wala sama bopp àdduna ak allaaxira. Mbokk yi, lu mat a jàpp xel, lu mat a taxaw seetlu, foo xam ne barab boo xam ne suñ borom wax na ci Alxuraan ne ëllëg yowmal xiyaam du ma fa jox kenn ndigal ku dul ku ma soob, ndax Effort yi ngay def ba soob Yàlla, ndax effort yomb la, lu mat a jàpp xel la. Waaye ku jug di nangu ak njëbbal, fu waay wax nga beru ci sa ruq, commencé ne damay def nangam, nit ñi fekk la fa jox la seen alal, nga jël ko dundee ko, lekk ko, te defoo ko ci yoon wi, defoo ko ci jaamu Yàlla, defoo ko ci dara, yaa ngi dundee riba. Te ki gën a bon ci nit ñi mooy ki ne damay defal Yàlla, damay teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim, ba noppi jël loolee mu yor di ko def ci leneen. Waaye mbokk yi, mu ñëw delluwaat ci ginnaaw. Bëri aana ñu tudd Seexul Xadiim fii ci yoon wi, yor mbooloo mu dul jeex, waaye yuruñu lu dul mbooloom seytaane, yuruñ mbooloom Seexul Xadiim, mbooloom seytaane lañ yor. Ndax mbokk yi, mbooloo moo xam ne buñ dee wax ba waxtu julli jot duñ jóg julli, dañuy continuer seen wax, waaye la fay am ci biir mbooloo ma la Yàlla xam doy na, ay jaxasoo góor ak jigéen ak yeneen ak yeneen, lu mat a jàpp xel la. Waaye mbokk yi, bëri aana ku ngeen gis ci sëriñ si mu yor mbooloo, Sëriñ Tuubaa jox ko mbooloo ma de, déedéet, saxut ci ak jaamu Yàlla, di wéetal Yàlla, di def lu baax, di bàyyi lu bon, ba Yàlla defal ko leer nit ñi topp ko, déedéet. Yenn ci sëriñ si ci ëpp xam nañ Inde, xam nañ Casamance, xam nañ yeneen dëkk yi nga xam ne ay xarfu foofu lañ fay def, ay di jëfandikoo sulmaan yi, di jël deru xaj di ci julli, di jàpp ci am tuurukaay ndox, wala di jàpp ci dereet ak yeneen yeneen. Am na ci sëriñ soo xam ne loolu mu leen may mbooloo, te loolu kat mbokk yi doon loo xam ne yoon wu Seexul Xadiim jaaroon la, déedéet, mukk. Bëri na ci koo xam ne dañ naan moom de moo ko bëri mbooloo, nit ñi ngi ko toppee ngir Seexul Xadiim, déedéet. Lu mu def benn, mu dem Inde wala mu dem Casamance wala fenn, ñuy jox ko ay reer ak i sunguf mu sangoo ko, nit ñi topp ko. Mbokk yi, nga ñëw toog ci barab, waxugoo yow sa jaamu Yàlla gu mat matut, sa jaamu Yàlla ni Yàlla waxee ñu jaamoo ko Yàlla, yow defewoo ko noonu matut. Barab bi nga toog, nit ñi toog, ñii di yuuxu, di xaacu, di daanu ay jël, ba am na ci ñoo xam ne sax buñ leen waxoon ne rey leen seen bàyyi indi ñu rey ko, loolu teguwut ci yoon woo xam ne Sëriñ Tuubaa moom la jàngale woon, déedéet. Kon loolu lan la? Ñoom ñu jóg ne ay sëriñ lañ, ay njabar lañ def ba mbokk yi topp leen, nga xam ne lañ leen di wax ak lañ leen di def loo duñ ko sañ bañ, ndax lan leen jëfandikoo muy sëlmaan yi. Mbokk yi, mbokk taalibe yi, nañ taxaw seetlu bépp sëriñ boo xam ne teguwut ci yoon, ci sama bopp laa koy tàmbalee. Bépp taalibe boo xam ne gis na sëriñ teguwut ci yoon, ci yoon wa Seexul Xadiim jàngale woon, bu ko ci roy, bu ko ci topp. Ma ne mbokk yi, maay doomi diw, diwéy sama baay, di may diwéy sama yaay, ba tax muy naan sàngara wala muy tox yàmba wala muy jaxasoog jigéen ñi, yow taalibe bi nga ko cay roy, wala nga naan sama sëriñ bi xar baax la, lu mu def neex na Yàlla, déedéet. Am na ci loo xam ne Yàlla mayu ko kenn. Tamit wax ne mbokk yi, ñi nga xam ne ñooy sëriñ fii ci jamono jii mënuñoo am lu Seexul Xadiim amut, mënuñoo fexe ba Yàlla may leen loo xam ne mayu ko woon borom Tuubaa. Waaye mbokk yi, ñooñi nga xam ne ñi ngi jiite mbooloo, am na ci ñoo xam ne sëriñ si jiite mbooloo, benn baatub Alxuraan bu baax, am na ci ñoo xam ne baatu Alxuraan yu baax mënuñ koo wax. Am na ci ñoo xam ne fu ñu doon tari Alxuraan da nga yaakaar ne ay séeréer la ñu làkk wala ay pël wala ay joolaa, ba pare jiite am mbooloo moo xam ne dañ ne ñi ñëpp ëllëg yowmal xiyaam ci sama ginnaaw lañu topp. Mbokk yi, buñ jaayante, am na ci sëriñ soo xam ne buñ taxawee ci seen kanami taalibe di leen wax lu leen neex, demewut noonu. Nañ bàyyi jaayante bi di waxante dëgg. Ndax mbokk yi, kuy lekk ba suur, di naan ba màndi, di nelaw ba biddanti, di xool lu la neex, di dem fu la neex, di wax lu la neex, kooku am na maqaam boo xam ne mënu ko am. Ñenn ci sëriñ si nag dañuy toog seen taalibe di leen wax ne li ci yéen yëpp xam nañ ko, li ci yéen lépp xam nañ ko, li ngeen nekkee woon seen kër yi sax xam nañ ko, ba leen wax loo xam ne ñëwagul. Te ñoom ba moytu taalibe yi sax ñu leen gën a farlu ci jaamu Yàlla. Loolu ay naxaate la.
Loolu ay naxaate la. Nañ bàyyi suñu naxante bii te jaar ci yoon wi nga xam ni moom la Yàlla digaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tam digaloon ko ay saxaabaam. Sëñ Tuubaa ñëw ne coow ci yoon woowa. Mbokk yi, ndax ab sëriñ dana lekk ba suur, naan ba màndi, tëdd nelawoo biddanti? Déedéet, ab sëriñ moomuwul loolu. Mbokk yi, ñenn ci sëriñ si addiya ju leen taalibe yi jox ñu dem jëndee ko am mbubb, wala ñu xottee ko mbubb, wala ñu tabaxee ko kër, wala ñu takkee ko ay soxna. Ñi ci ëpp nag addiya ju leen jox ni leen ngir Sëñ Tuubaa, ñu jël ko, bu taalibe bi ne dëdd ñu jëndee ko ay ganaar, lekk ko, fanaan ci seenu lal nelaw ba fajar, nga xam ne bala ñu ubbi sax 10 heures dana jot wala 11 heures midi. Taalibe yi taxaw ci bunt bi di rang, yow nga tëdd ni xam mu xam yaral sa kaw lal di nelaw, yi naan sëñ bi, sëñ baa ngi ci biir di wirdu, xanaa wirdu lal ba lay doon. Mbokk yi, te boo jógee di xapp xappali bët, génn toog di sëgg yuur, ndax boo siggi bu baax ñu xam ne nga doon nelaw, wala nga toog ba mu yàgg nga door a génn ba bët yi giif. Mbokk yi, nañ bàyyi naxante bi. Taalibe akub sëriñ am na lu Sëriñ Tuubaa digle ci lañ war a jaar. Sëriñ si ci ëpp nag jaaratuñ ci yoon. Ñaareel ba, li nga xam ne moom la ñu woote woo, la ñuy woote ci ay màggal ak i cant, kenn xamul toll. Waaye bëri aana baas buñ naan baasu bi Seexul Xadiim lañ ko tuddee, wala baas Sëriñ Saalihu, wala cant ak Sëriñ Saalihu, Borom Tuubaa jaaru fa, Sëriñ Saalihu jaaru fa, kenn jaaru fa, duru seytaane fa jaar. Ndax lan? Foo xam ne góor ñi ak jigéen ñi ña nga jaxasoo, kenn xamul lu mu doon. Te ñoom sëriñ soosu yi ci seen biir am na ci ñoo xam ne ci seen jëmmi bopp la Sëriñ Tuubaa nangu wutoon, ñoom ñoo ko nangu di ko def. Muy lan? Ba ci njëkk, di jël ay jigéen di leen créer ñu jàng xasida. Sëriñ Tuubaa daw ko def. Te lenn ci sëriñ suñu jamono si ñi ngi koy def di ko former. Loolu doon loo xam ne lu Sëriñ Tuubaa nangu woon la. Te mbokk yi, jamono ji ko seetlu, am na ci sëriñ soo xam ne ñi ngi formé noonu seeni taalibe yu jigéen. Lu mat a jàpp xel la. Waaye mbokk yi, ndaxub sëriñ suy sëriñu jamono fanaanee nelaw ba bët set, boo fa jógee yaa nga WhatsApp, ñenn ña ña nga Snapchat, ñenn ña ña nga Twitter, ñenn ña ña nga ci mboolem réseaux sociaux yi. Foo leen làmb fekk leen fa, Facebook fépp foo leen làmb fekk leen fa. Yenn ci ñi nga xam ne sax dañoo xaw a gis seen bopp, doo leen nangoo gis, duñ nangoo dem Facebook, waaye boo demee WhatsApp fekk leen fa, boo demee dëkk bu mag ba Snapchat wala Twitter fekk leen fa. Mbokk yi, ndax ab sëriñ boo xam ne dafa mat sëkk yor ay taalibe subaa ngoon guddeeg bëccëg, ndax moomoo na subaa ngoon guddeeg bëccëg mu nekk ci Twitter? Déedéet. Kon anak jaamu Yàlla war na ko wutal waxtu yoo xam ne bu jotee lem cay dimbali ci jaamu Yàlla yi mu dem ca. Waaye mbokk yi, na sëriñ si jàngiwaat, ci sama bopp laa koy tàmbalee, nañ jàngiwaat, ndax dara yéesut dem ci barab ñu laaj la masala xamoo ko. Ndax mbokk yi, am na ci benn mbokku taalibe mu nekk bitim réew, mu bëgg xam-xam lool, mu dox ba benn sëriñ yegg si fa. Mbokku taalibe bi ne ko: sëñ bi, masala sàngam, masala sàngam, dama bëgg nga baaxee ma ko. Sëriñ bi ne ko: jëlal yëpp nga dajalewaat ko ba mu ñëw, nu mu gën a bëri gën a baax, bu ko defee ma gën la ko mën a tontu. Da koo xamut, ne bu ko xamoon tontu ko ko ca saasa. Mbokk yi, lii Yàlla waxoon du dañ de, te jamono ji ñi ngi ci jamonoy naxante. Ba ca des muy lenn ci ñun tam sëriñ si, sañ naa ko wax ndax ci laa bokk. Li nga xam ne moom la ñuy def lu mat a jàpp xel la, ndax it jiite ay taalibe mbooloo topp ci sa ginnaaw, jigéen gu rafet goo gis yaakaar ne dangaa war a séq ak moom, déedéet. Sëriñ Tuubaa waxoon na ne na ngeen ma moytul ñeenti jikkoy picc yi, na ngeen ma ko moytul. Ñu ne ko ban? Mu ne am murit war naa moytu ñeenti jikkoy picc yi ndax baaxut. Ba ci njëkk liñ tuddee baaxoñ, koo ko xam dëkk ci àll bi danga ko xam, day nekk ci kaw néegi nit ñi naan Di bëri coow lool te la muy wax ñi muy waxal dégguñ ko, amul njëriñ. Kon ab taalibe warat na sëriñ wóote bëri coow, foo ko fekk muy mbel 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 mbel, déedéet. Ñaareel ba ci des tam waxoon na ne bu leen yor jikkoy jàmm jóg. Nee na ndax da ngeen ko gis toujours rek day waaj ne sugg suggural, waaye du jug mukk dem fenn. Sugg suggural googu du dem fenn, amul itam bu mu xëy rek toog na jóg jéem a sàkku ji dara, Yàlla defal ko ci sutura. Waaye ba ñu des tam nee na bu leen yor jikkoy tànn, bu leen yor jikkoy tànn, ndax tan dafa bëgg toujours ndawal lay dunde, te ndawal googu muy dunde ndawal gu médd lay doon. Kon ñun taalibe yi ba ci sëriñ si nañu dundee lu lew, waaye bu ñu dundee lu xaraam. Ba ca des mu ne na ngeen wattandiku jikkoy ganaar, ndax ganaar gu góor fu mu gis ganaar gu jigéen day jàpp ne amul lu dul wàccew laa fam jëm ca moom. Te mbokk yi, lu mat a jàpp xel la suñ jamono ji. Li ëpp ci ñun ci sëriñ si, soxna suñ gis mu rafet lool te taaru te diryanke, ñu nangu ko, ñu jël ko. Ba am na ci ñoo xam ne sax damay wax, am na ci ñoo xam ne sax taalibe yi yor seeni soxna la ñu nangu. Mbokk yi, ndax kon dañoo toll ci mujj jamono? Mbokk yi, bu ñu demee ba ab sëriñ waroon digal taalibeem ne ko defal nangam ak nangam, mu ginnaaw ko di nangu soxnaam wala mu nangu ko di jëfandikoo soxnaam. Mbokk yi, addunaa ngi bëgg a tukki de. Ku tiitu tam ñi am xel tey xalaat ñi ngi ñoom moom ñi ngi tiit, ndax koo xam ne daa war a jiite te dem ba këm jiite gën koo farlu baaxut. Te sëriñ si am na ci ñoo xam ne seeni taalibe ëllëg ñoo leen dugal àjjana. Am na ci sëriñ soo xam ne seeni taalibe ëllëg ñoo leen dugal àjjana, ndax farluwuñ, jaamuwuñ Yàlla, bàyyiwuñ tere Yàlla yi, waaye itam defuñ ndigal Yàlla yi. Kon mbokk yi, fi may daanelee mooy nañ xàmmee sëriñ si nga xam dañoo jaamu Yàlla, wéetal Yàlla ba suñ boroom defar leen ak leer ñu topp leen, ak ñi nga xam dañoo dem wuti ay sunguf ak yeneen ak yeneen. Lu mat a jàpp xel la. Am na ci ñoo xam ne fañ toog lañuy toog jël aw turu sulmaani yi talsam wala dara, jël ko liggéey ci doomi aadama yi ba doomi aadama yi topp leen, sañ force fara force, duñ ko sañ a bañ. Loolu ëllëg yomal xiyaam ñi koy def danañ layoog waajur doom yooya, danañ layoog seeni yaay, waaye tam danañ layoog Yàlla, danañ layoog askan wi. Ndax nit ki benn daf lay bëgg ci tabi'a ya, mooy nga jaamu Yàlla nekk ci njub, wala jaamu Yàlla jaar ci yoon ba mu bëgg la, kooko soppal la boppam ngir jëm Yàlla rek, nga xam ne amul benn yow loo ko def ngir jëm Yàlla. Mbokk yi, nañ taxaw seetlu baax a baax. Ñi ëpp ci suñu réew, sëriñ si ëpp suñu réew yor mbooloo mu dul jeex, xër-xër ji bëri lépp, ñi ci ëpp yoruñ mbooloom Sëriñ Tuubaa, ñi ci ëpp yoruñ mbooloom Sëriñ Tuubaa. Ndax ki nga xam dafa dem wuti ay ndombaaki xërëmam ki pitaawam ki takk ci loxoom ki takk ci ndiggam ba mu fees jàll ngir mbooloo mi jub si ko, lu ñu am jox ko ko, kooku yorul mbooloom Sëriñ Tuubaa. Te mbokk yi, li ëpp ci ñooñu li ñuy def dana yor wirdu woo xam ne mbooleem soxna dañ leen di jublu, bu leen soxna yu jubloo góor ñu jublu leen, lu leen neex def. Mbokk yi, am ju bari, alal ju bari, kër yu bari, xaalis bu bari, soxna yu rafet, loolu taxut doonu sëriñ. Sëriñ mooy coow ca yoon wa. Te Seexul Xadiim dafa waxoon ne li gën a rëy ci ak wilaaya muy ab sëriñ di ko woote woo mooy mu teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim ba du mooy Yàlla. Loolu mooy wilaaya gën a rëy. Mbokk yi, noo ngi yemani fii ba fan yi di ñëw incha allah. Tomb bi nga xam ne moo ci topp nag, ñu war a waxtaanee ci ab taalibe nan la war a mel, waxtaan nañ ci sëriñ nan la war a mel, ndax ak sëriñ yi si jamono si ñu war leen a jàpp xel, xàmme leen bu baax, waaye itam ñu war a xam bu baax a baax tam ab taalibe nan la war a mel bu baax a baax. Na ngi bal xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.